Salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki Afrique, mbokki àdduna bi. Xam ngeen ne xeex contre li nga xam ne mooy coronavirus dafa doon loo xam ne tey jàpp naa ne ku nekk dañ ci war dugal sa loxo. Ba tax na ñi nga xamante ni ñoom ñooy ndaw yi aussi dem nañu ba xam ne loolu dafa doon loo xamante ni war nañ ko def. Ñoom nag xaaratuñu kenn, xaaruñu état, xaaruñu dara, mais dañoo jóg dugal seen loxo, sóobu ci ngir maanaam sensibiliser population yi. Maa ngi jàkkaarloog soxna si nga xamante ni moom laa dendal, muy Mame Diarra Bousso Diouf. Moom nag dañ koy bàyyi rek certainement mu nuyoo ak mbokku internet yi nga xam ne ñu ngi suivre, ñu soog a dugg ci waxtaan bi. Mame Diarra, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maa ngi nuyu ku nekk ci tur ak santam, di rafetlu invitation bi, di wax ni man maa ngi jóge ba Ziguinchor, étudiante en médecine, ñëwoon tey jii nii nekk doomu Mbour tamit, bëgg àndandoog ñëpp jàpp ci xeex bi. Merci.
Mame Diarra, tey xeex ak feebar bi nga xam mooy corona dafa nekk loo xamante ni tey ñëpp ngi ciy dugal seen loxo, mais yéen ñi nga xam ne sax seen xam-xam màcc na ci wàllu wér-gu-yaram, dafa doon loo xamante ni tey jàpp naa ne un devoir la sax kenn sensibiliser population yi.
Waaw, comme niñ koy faral di waxee saa su ne rek, ñun ñi nga xamante ni ay ndaw lañ te ñoo ngi nekk ci médecine bi, am na lenn loo xamante ni xam nañ ko ci as néew, bu dee xamuñu ci lépp sax, ñu ngi ciy gëstu as néew. Donc loolu noonu tey jii lu ndaw luñ am xeebuñu ko, parce que tey jii nii luñ nekk ay xale-xale war nañoo mën a wax ak kenn mu dégg. Donc loolu noonu rek, je pense que kenn waru koo xeebal kenn. Donc ñun ñëpp dañoo war a góorgóorlu ci loolu, ñëpp ñu mën a buux ci xeex bi ñu ñëw, parce que situation bi toll na foo xamante ni soxlaatul yow nga def médecine wala nga nekk ci personnel de santé pour mën a mëne xeex bi. Je pense que toll na foo xamante ni ñun ñëpp a war a booloo, àndandoo, xeexandoo ko benn yoon.
Mais ci cadre sensibilisation bi, nan nga fas yéene sóobu ci?
Waaw, ñun nag biñ jógee Ziguinchor ñëw.
Soo nee ñun kon maanaam du yow rek.
Du man kese, parce que benn groupe la boo xamante ni dañuy xeex, amul defuñu ko ci turu kenn, dañoo jël benn concept tuddee ko ànd daan corona. Du man sax exactement, dañ ma contacter. Bakary Mbour Justice ak DJ Aziz, ñoom ñoo mettre en place association boobu noonu pour boole képp kuy doomu Mbour pour ñu àndandoo xeex loolu, ndax dañ ni comme Mbour tey jii nii ville touristique la, te aéroport bi aussi fii la nekk, ñun war nañoo jóg am neen noo xam ne la ñuy wàccee sur le terrain pour sensibiliser nit yi. Donc instant bi loolu lañ nekk di xeex, boole kullu association bu nekk Mbour, ñu jël fa benn leader mu représenté ñu, ñu coordonné, àndandoo xeex ko, ndax affaire bi toll na foo xamante ni soxlaatul ku nekk di beru paaram di def loo xamante ni pour turu association feeñ. Donc nekkatul lool, dañoo bëgg a boole xel yi, boole xam-xam yeeg yépp, xeebuñu dara, ñu xeexandoo, jugandoo, dóorandoo, xàcceendoo.
Mais sensibiliser corona quand même du yomb, dans la mesure où feebar la boo xam ne jógewul ci ñun te ñu bari xamuñu ko. Maanaam daal corona daal doy na waar.
Waaw, doy na waar. Li tax mu gën a doy waar ci réew mi ñu nekk mooy ñu bari gëmuñu ko. Loolu du ma jug si di ko wax, parce que à chaque fois keroog suñu réunion bi sax loolu laa wax ne lu tax ñu bari gëmuñu ko, parce que fii Sénégal ñun ñoo tàmm Yàlla baax na, te loolu noonu duñ ko dindil kenn, mais dañuy ñaan rek population bi ñoom ñu def ci seen kentulaay kàttan xeex pour daaneel affaire bi, parce que à chaque fois ñun ñoo ngi wàcc sur le terrain, ñoo ngi jéem a sensibiliser, di sacrifier suñu bopp pour dem, mais da ngay gis ni yow si biir terrain bi am na ñoo xam ne gëmuñu ko. Soo waxee dañ naan la man feebar bi tant que gisuma ku ko am du ma ko gëm. Te loolu noonu yaakaar naa ni mooy ñàkk am information wala ñàkk souci, loolu laa koy tuddee l'inconscience, parce que tey jii nii boo xalaatee ni feebar bi bu duggee sa kër mën naa wàll fi nga jaar yépp. Donc instant bi prise de responsabilité lañ nekk di wax ni.
Am na beneen facteur aussi, muy maanaam ñi nga xam ñooy maaman yi dugg nañ ci. Ñoom it ku ci nekk naan am naa benn potion boo xam ne su ma ko joxee nit du ko am, wala su ko amee mu wér. Nan ngay jàngatee loolu?
Loolu moom li ma siy wax du mën a bëri, parce que tey jii nii Sénégal lañ nekk, pays lay, ku nekk am nga sa gëm-gëm, ku nekk am nga li nga xam ne mooy dalal sa xel. Gis nga nit ki loo ko bëgg-bëgg, am na loo xam ne moo ko moomal boppam, moo koy jëlal décision boppam. Nekkuñu fi pour forcer kenn wala pour wax kenn bul def lii, mais ku nekk boo tëddee ak sa njëgënaay di nga xam fan la dëgg féetee. Te instant bi dañoo war a bàyyi naxante bi, naxante suñu xel yi mooy Nga nekk sa kër dinaa noo gëmuma corona bi, lii amul, lii am naak loolu noonu yëpp, nañ bàyyi loolu te ñu nekk sur le terrain. Ku nekk lu ndaw li nga mën, muy sa doole, muy sa xam-xam, nga sensibiliser population bi, ñoom ñu xam ne kat lii nii am na. Parce que biir Mbour boo fi duggee rek da nga war a sentir ni corona am na, mooy ñu changer, changement de comportement. Man foofu laa bëgg a insister, parce que c'est bien beau nga dégg ñi ñaa ngi joxe ay millions, mais tant que defuñu changement de comportement, affaire bi du mës a changer. Il faut ñu defaraat toogaay yi, xoolaat bu baax li nga xamante ni moom moo ñu mën a jëmalee kanam, respecter les règles qu'il faut. Parce que tant que respecté wuñu lool rek, gëm naa ne affaire bi du dina yegg foo xam ne dina jéggi dawe. Te ñun suñu jëmmi boppam ñoo war a jàppale suñu médecins yi, parce que tey jii nii am na nu ñuy xeexee du yegg ci médecins yi. Ñun tey jii nii ñun ñoo représenté médecins yi ci biir population bi, donc ñun ñoo war a xeex. Instant bi tollootuñ foo xamante ne da nga ni médecin laa rek, man rek maa war a def lii. Ñun ñëpp nañ considérer suñu bopp que ku nekk mën na def briser chaîne de contamination. Liñ naan chaîne de contamination bi, dañ ko war a briser, ñu wax stop, mu jeex benn yoon.
D'accord, mais wax nga sànq benn baat ne dañu war respecter les règles. Lan ngay wooyee les règles?
Les règles mooy chaque jour ñu ngi koy wax ci rajo yi, di wax ni ku nekk na nga raxasu, ku nekk boo sentiree ci sa yaram loo xamante ni lii woo ko, nga woote numéro vert. Soxla woo sax ngay dem hôpital di mettre en danger ñeneen, toogal sa kër nga woote, di raxasu ba set. Boo génnee, boo ñëwee nga raxasu, booy demaat aussi nga raxasu ba set, nga respecté li nga xamante ni moom lañ tëral. Tey jii nii ñun ñëpp xam nañu Sénégal lañ nekk, yenn parents yoo xamante ni dañoo soxla génn pour dundal seen njaboot. Donc comme loolu noonu tey jii mënuñu koo tere te état defagul loo xamante ni nit yi mën nañoo toog pour def seen dund, donc nañ leen respecter règles yi. Comme ni ma koy waxee saa su ne, boutiquier yi, ñin liggéey ci marché yi, chauffeurs yi, ñoom tey jii nii gëm naa ne ay responsable lañ, parce que ñu bëri ñooy ñëw seen boutique, ñii ñooy ñëw ci seen oto, ñii ñooy ñëw ci marché bi. Donc je pense que ni ñooñ ñoon tey jii war nañ leen a conscientiser, ñu jug xeex, xam ne ñoom ñii ils sont responsables des gens yi nga xamante ne ñooy ñëw ci ñoom. Ku ci ñëw, par exemple boutiquier, mu ñàkkul madaar, ñàkkul javel, mu teg ko ci buntam, ku ñëw mun la raxasul, defal lii, ñëwal jëndal nga dem. Après ñu moytu bu baax a baax sunu maman yi nga xam ne ñooy liggéeyee ci marché bi, parce que tey jii ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, lépp pour dundal seen njaboot lañ. Suñ demee bay jaay, nañ ko def dans les règles de l'art. Li may wax nag dans les règles de l'art mooy ñu respecter affaire yi. Kuy ñëw, balaa ngay jënd, même boo ko amul, nga jël sa benn saabu, benn kii, nga teg ko fi ngay def, nga raxasu. Même bu dee ñëpp amuñu capacité ak moyen jënd gel. Donc loolu moo ëpp solo instant bi, te nañ ko def comme li may wax ak chauffeurs yi aussi, borom tata yi. Parce que démb rek dem nañ gis ay borom tata, il paraît que am na 43 tata ci Mbour. Tey jii 43 tata yooyu, bu dee tata bu nekk dafa génne 500 def ko ci xeex bi, jënd seeni gel, jënd seeni yëpp, xam ne ñoom ñii kat tey jii nii dañoo war a xeexal seen population. Affaire bi nekkatul xaar, nekkatul Macky jox na ma. Ku nekk sa daraja bi la Yàlla may. Bu dee Yàlla man dama may budget 1000 francs, war naa see mën a génne 100 francs dugal ko ci corona bi. Bu fekkee Yàlla damaa may budget 1 million, war naa mën a jël lu nekk dugal ko ci corona bi. Donc bu ñu xaar, ku nekk am nga sa devoir, ku nekk responsable nga. Instant bi nekkatul danga ma mag wala maa la mag lii de, instant bi question de responsabilité lañ wax. Je pense que réew mi moo toll foofu noonu fu nit yi waree jël seen responsabilité xeex li nu mel.
D'accord, defe naa ne le message est bien passé, parce que li nga wax nii dafa doon kàddu yoo xam ne franchement ay kàddu yoo xam ne c'est responsable. Te noonu lañ koy apprécier. Xanaa rek, bon, en fait daanaka mën naa ne ñoo ngi ci fin entretien bi. Laaj la rek, maanaam en fait lan mooy doon dernier mot bi, ban message ngeen di lancer la jeunesse bi nga xamante ni ñu ngi lay suivre actuellement?
Waaw, message bi may lancer nag mooy bu kenn xaar kenn, ku nekk lu ndaw li nga xam na nga wàcc sur le terrain wala nga nekk ci réseaux sociaux yi nga joxe information bu baax. Fenn rek laay attirer attention nit yi, mooy ñi nekk ci réseaux sociaux yi di fo jàppee affaire bi ay mbalak wala ñuy jéem a def ay fake news. Nañ xam ne lii nii lu sérieux la, te suñ économie pays ci boppam moo attanul yenn yi. Tey jii suñu médecins yi ay jàmbaar lañ, xam-xam baa fi, lépp a ngi fi, mais amuñu sax assez de structure pour mën a maintenir mbooloo boobu yëpp. Donc foog ñu conscient, xam ne waruñoo bàyyi affaire bi yegg fenn fii. Donc ñun ñoo war a nekk pays boo xamante ni ci prévention lañ war a gën a mën a def suñu bopp, parce que instant bi bu yeggee benn stade boo xam ne ñun ñëpp ñooy sonn. Donc damay woo ñëpp ñu lancer seen bopp ci sensibilisation bi.
Quand on parle de sensibilisation nag, il faut parler avec des gens yi nga xamante ni ils sont sensibles. Donc ku nekk, maa ngi ñaan ñu jéem a briser chaîne de contamination bi, ñu wax stop corona fii ci Sénégal. Rawatina ci Mbour bii ma dëkk.
C'est vrai, donc muy loo xamante ni ma ko waxee léegi rek, répétition lay doon, ay kàddu yu responsable la franchement, émanant ci ay jeunes. Yow mi nga xam ne aussi yaa ngi yëngatu ci wàllu médecine, donc je crois que seen sensibilisation dina am solo. Pour terminer rek, peut-être am na noo leen xalaat, da ngeen def tournée wala je sais pas?
Non, instant bi sunu plan yi ñu ngi koy def de telle sorte que dañuy éviter rassemblement yi. Parce que ñun ñi nga xamante ni ñooy sensibiliser nit yi, waruñoo mettre en danger nit yi bay mettre en danger suñu bopp. Donc si loolu lañ def ni suñu lépp si net bi lañ koy coordonner sur WhatsApp, ay groupe de deux personnes ñooy dem. Parce que tamit mënuñu ñu dañuy dem pour aar nit yi, dem di indil nit yi ay problème wala ñuy indi suñu bopp problème. Donc côté boobu maa ngi si dalal xel ñu bëri ñi nga xamante ni, parce que nit yi suñ déggee sensibilisation dañ naan non, arrête, wax nañ ngeen arrêté rassemblement yi et tout ça, fekk demeew fa noonu. Ñun disposition yi si war yëpp jël nañ ko, te xam nañ li nga xamante ne moom la ñuy procéder pour éviter rassemblement yi. Te ñun tamit am nañ ay cible comme daara yi, chauffeurs yi ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci marché yi ak boutiquiers yi. Instant bi ñooñu ñooy suñu cible, ñooñu la ñuy jéem a waxal, conscientiser leen. Leen nag bëggoon naa koo signaler, instant bi metti na trop pour nga fekk nit, surtout mag yi, nga gëmloo ni leen ni corona bi am na. Parce que man rek expérience bi ma jot a dund, nit yi dañ ne ma tant que wanuñu ma photo nit koo xam ne am na corona du ma ko gëm. Te stade boobu duñ fa mës a arrivé parce que secret médical am na, te duñ divulguer état de santé nit. Donc nit yi nag buñ xaar ñu wan leen pour ñu gis, nañ arrêté loolu te ñu xam ne affaire bi lu am na, ñu nekk sur nos gardes, ñu jéem a def affaire bi jeex fi benn yoon. Li may wax rek, brisons la chaîne de contamination.
Voilà, merci beaucoup Mame Diarra Bousso. Donc mbokk yi, kon donc mu doon rek benn page boo xamante ni ngir sensibiliser askan wi. Donc yéen ñi nga xam ne yéen internautes yi, def naa ne yéen a ngi suivre li nga xamante moom la wax, comme toute la jeunesse sénégalaise, la jeunesse africaine, la jeunesse du monde. Donc ni ñu koy waxee, je crois que corona réalité la, ku nekk war na ci mën a dugal loxoom, ñu xeex ko, combattre ko, daan. Jërëjëf.